حي على الصلاة. حي على الصلاة.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، إن للمساجد في الإسلام شأنا عظيما ودورا كبيرا، فهي أماكن ذكر الله وعبادته وأداء أعظم فرائض الإسلام وهي الصلاة. قال عليه السلام: إنما هذه المساجد لذكر الله عز وجل والصلاة وقراءة القرآن. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan salaatu ak salaam yal na ko Yàlla def ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, lii di jàkka yi dafa am tolluwaay bu rëy ci lislaam. Jàkka daa am tolluwaay bu rëy ci lislaam, am liggéey yu rëy yu muy def ci biir jullit ñi, maanaam am rôle yoo xam ne jàkka rekk a ko mën a jouer ci biir jullit ñi. Mu doon palaas yi nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla di ko fa tudde. Fu ne am na luñ fay defe, waaye bu ñu nee jàkk, ku nekk da ngay xam ne la ko tax a jóg du dara lu dul jaamu Yàlla ak tudd ko ak jooxe fa nag farata bi gën a rëy ci Yàlla santaane, te mooy julli. Yàlla subhaanahu wa taala moomale boppam jàkka yi, jàkka yi Yàlla noonu la tudd ci lislaam, buyutullah, masajidullah. Moo ne Yàlla moom fépp de, moo moom ñépp, waaye wone tolluwaayu jàkka moo tax Yàlla askanale ko boppam ba mel ni moomul dara lu dul jàkka yi, te fekk moo moom suuf si yépp. Waaye bëgg ñoo woon tolluwaayu jàkka moo tax mu moomale ko boppam ngir wone màggaayam. Jàkka doon béréb yi gën ci kaw suuf. Yonent bi alayhi salaam nee na: xayru biqaa'il ardi xayrul biqaa'i al masajid. Palaas yi gën ci palaas yi ci kaw suuf mooy jàkka yi. Moo gën ci kaw suuf, mooy palaas yi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Bu ñu xesee ne béréb bii jàkka la rekk, gën na mboolem béréb bu dul jàkk. Bu ñu xesee ne béréb bii jàkka la rekk, keroog la gënal Yàlla ca fa des ci kaw suuf te du jàkk, ndax moomale biñ ko ko moomale ak tudd biñ ko tudde jàkk. Looloo tax bi yonent bi ne cëpp Médine, gàddaay dem Médine, li mu jëkk a def mooy tabax jàkk. Yonent bi alayhi salaam bi muy laata tabax këram, dem di dëkk ci këram, booba tabaxal na diine ji jàkka pour wone tolluwaay bi jàkka am ci lislaam ak wone yittewoo bi mu yittewoo jàkka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jàkka yi la ñuy jullee juma, muy farata bu rëy boobu nga xam ne bu heuram jotee day araam julit di jëflante ci wàllu àdduna benn jëflante. Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fasaw ila dikrillahi wa darul bay. Suñu woote lee juma, nee na na ngeen bàyyi njaay mi ak njënd mi, day daal di araam. Moo tax fi mu ne njaay ak njënd du fasu ci heure juma bi nga xam ne imaam daa toog war a xutba. Njaay ak njënd su amoon ci diggante boobu day xaram te du fasu ngir fooraayu juma.
Nga xam ne ci jàkka yi lañ koy defe. Ngir fooraayu jumaa ak tolluwaayam, Yonent bi alayhi salaam nee na ku laabe këram, sete këram, sol ay yére jumaam, di dox di dem jàkka ja pour julli jumaa te Yàlla rek tax, nee na jeego boo jeego ci sa kër ba jumaa ja, ak jumaa ja ba sa kër ga, jaamu Yàlla atu lëmm lañ la koy bindal, boo xam ne dangaa woor bëccëg ya yépp, julli guddi ya yépp. Atum lëmm moo xam ne dangaa woor bëccëg ya, julli guddi ya, lañ lay bindal ci jeego bu nekk soo génnee sa kër di julli ji juma. Yàlla rëyal lool bàkkaaru kuy sabab lu wéetal jàkka ya ak la raafal jàkka ya ci lu dul sabab, ci lu dul benn sabab. Nga jóg rekk ci lu dul dara, ngay dox pour ay jàkka tëju wala ay jàkka yàqu wala nit ñi dootuñu jullee ji ngir sa tooñ wala sa bakkan wala ngir sa rëylu. Tolluwaay bi jàkka am ci lislaam tax na Yàlla araamal loolu lool. Yàlla ne: "Wa man azlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa saa fi xaraabiha." Kenn gënu la rëy tooñ koo xam ne ngir dégg nga day dooleem rek dafa jóg ne day tëj jàkka ya wala day gàllankoor jàkka ya, di gàllankoor seeni liggéey. Boo xoolee it ci taarixu lislaam, histoire lislaam, fi lislaam jaar ba ni mu yegsee fii, doo dégg wala nga gis, man de ci sama bopp xawma lu mos a romb ci jamono ci ay musiba wala ay tolluwaay ba ñu ne nañ tëj jàkka ya, te loolu boroom xam-xam yi wax ko. Loola xawma ko ci taarixu lislaam. Lii yépp ma wax tax na ba bi décret génnee ne nañ tëj jàkka yi pour aar doomu aadama yi, aar askan wi ci feebar bii ñuy wax coronavirus Covid-19, ngir bañ mu tasaaroo, ñu ne nañ tëj jàkka yi, nañ arrêté julli jumaa yi. Loolu doonoon na lu metti ci xolu jullit yi, ci xolu jullit bu nekk, rawatina su xamee lan mooy jàkka. Waaye la ko woyofaloon mooy xam bi ñu xam li tax état ak gouvernement jël mesure yooyu. Ñoom li taxoon ñu jël ko mooy aar jullit ñi, aar réew mi, ndax ñu mën fee yàggaat gannaaw feebar bi bu demee, ñu continuer waat fii di julli jumaa. Loolu dan doy rek day moo taxoon ñu jël mesure bi mel noonu, ndax yàgg nañ fi ay xew-xew di fi am te kenn waxul waxu tëj jàkk. Kon ñoom aar nit ñi, aar réew mi, aar bakkan yi moo taxoon ñu jël mesure boobu. Loolu itam bokk ci jubluwaayu lislaam bi. Kon ñoom defoon nañ ko malgré ñoom, malgré jullit ñi, waaye c'est pour aar jullit ñi. Ñuy sant Yàlla nag bi ñu demee ba xel dal ci seen côté ak ña ñuy dimbalanteel ci wàllu ay kër, waa kër docteur, ba ñu jàpp ne mën nañoo joxewaat ndigal ci ñu ubbiwaat jàkka yi. Dama wax ne décret boobu seddal na xolu jullit ci kaw sant Yàlla bi feebar bi demewul noo xam ne jaaxal na nit ñi ba ñu gën a xatal, ndax xatal bii ñu jotoon a xatal kat su yokku woon lu mu néew néew metti woon na, waaye dana gën a metti. Ñoom nag, ñoom ñoo jàngat mbiri feebar bi, dégluwaat askan bi, ay borom xam-xam waxaat ñu déglu leen. Kon jërëjëfe ñoom bi ñu joxewaatee ndigal ci ne nañu ubbiwaat jàkka yi, taban ci kaw ay matuwaay yoo xam ne dinañ ci wax jombul ci sunu ñaareelu xutba bi. Li ñu bëgg a wax rek mooy joxe bi ñu joxe ndigal day ñu ubbiwaat jàkka yi, daje nag fi xol yépp doon gën a taq ci jàkka yi, Muy weeru koor, waaye rawatina 10 fan yu mujje ci weeru koor. Man de, ci sama taxawaay bii, maa ngi jàpp ne tawféex la ci Yàlla mu namm fee jële feebar bii ci mbaaxam ak kàttanam, ci anam boo xam ne yenkewal na sunuy kilifa ñu joxewaat ndigal ubbi jàkka yi, ndax xam naa ne at mi yépp ci fan yii ñu toll ci weeru koor la Yàllay gën a nangu ñaan, te benn julit du tàllal Yàlla loxo di ko ñaan ci jamono yii te ñaanu ko mukk ci feebar bi. Kon julit ñépp dinañ tàllal Yàlla loxo di ko ñaan seeni soxla, waaye di ko dagaan pour mu musal ñu ci feebar bi, ci fan yoo xam ne fan yu nangoo ñaan la. Xolu julit ñépp ak seeni làmmiñ daje di ñaan Yàlla mu dindi fi lii. Jàpp naa ne ci sama rafet njorto, incha Allah, ci Yàlla, Yàlla du neenal loxo yooyu, te itam du tas yaakaar yooyu, ndax xol yépp dinañ ci dëppoo, kàddu yépp dinañ ci daje. Waaye ñu ngi koy def ci jamono yi Yàlla gën a gaawe nangoo ñaan, muy jamono yi nga xam ne mooy 10 fan yu mujje ci weeru koor. Kon jàpp naa ne tawféex la ci état, tawféex la ci réew mi, tawféex la ci julit ñi, décret bi ubbiwaat jàkka yi, ñëwaat balaa weeru koor di jeex, ndax ñu mën a ànd dagaan Yàlla mu jële fa mbas mi, waaye remplacer ñu ko ay xéewal yu baree baree bari. Tiit yi nekk ci xol yi, Yàlla génneel ñu ko ci mbaaxam ak kàttanam. Yal na Yàlla sàmm réew mi, sàmm julit ñi, gën a defaral, dëgëral ñi nga xam ne ñooy taxawu wàllu feebar bi, depuis présidence, depuis ministère de la Santé, depuis ministre de l'Intérieur ak ñi koy jàppale, ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Bi feebar bi amee ba tey, nelawatuñu, yendalatuñu, seeni liggéey dafa gën a yokku. Ñépp war dina ñu ngi ñaan Yàlla jël fi mbas mi ba ñépp mën a dellu ci seen sago. Ma wax ne ñoom ñépp jërëjëfe ñoom, lépp lu ñu doon jël ci ay mesures ci pour aar jullit ñi la ak feebar bi bañ a tasaaroo. Mel na ni xel yaa ngi dal, ñuy gën a amaat ay solution ci lu fi jële feebar bi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla gën a jàppale, gën ñu cee defal tawféex. Kon nañu profitoo ñun ñëpp ci fan yu mujj yi ci weeru koor, ñu ñaan, ñaanal sunu bopp, ñaanal sunu réew, ñaanal sunuy kilifa àdduna ak sunu kilifay diine. Yàlla musal ñu ci mboolem luy musiba ak ay mboolem luy balaa. Yàlla mooy arhamur rahimin, te mooy ki nga xam ne huwa ala kulli shay'in qadir, dara tëwu ko. Yàlla nañu Yàlla nangul ñaan yooyu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk julit ñi, julit day bu gëm Yàlla, su jafe-jafe amee, su musiba tasaaroo, bari na lu ko waxu Yàlla ji di dikkal, te mooy: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Bi yéefar yi di kontaan ci li dal jullit ñi ci ay musiba, ak mel ni ñu leen ko yéene, li Yàlla digal yonent bi mu wax ko mook jullit ñépp, ñu war ko di wax ci tolluwaay yépp, mooy: lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, dara duñu dal lu dul lu Yàlla dogal ci ñun. Huwa mawlaana, Yàlla mooy ki yor sunuy mbir, moo ko méngoo, lu ko neex lay def ci ñun. Wa ala Allahi fal yatawakkalil mutawakkiluun, wa ala Allahi fal yatawakkalil muminuun. Mu ne ci jamono yooyu julit day wax loolu ne dara duma dal lu dul ci lu jóge ci Yàlla, waaye nag mu wëlbatiku wàkkeerlu, wàkkeerlu bu wér ci Yàlla. Kon loolu lu xolu julit di wax la ci tolluwaay yi. Waaye xolu julit itam dinay wax ci tolluwaay yi: wa in yamsaska Allahu bi durrin Fala kaashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih, yusibu bihi man yashaau min ibadih, wa huwa alghafuru rahim. Yàlla nee na su Yàlla nammee wàccee lor, su wàccee lor seen kaw, kenn du ko teggi ku dul moom. Su leen waree jox xéewal itam, kenn mënul dox seen diggante xéewal boobu ba du ngeen ci jot. Kon jëmm dara duñu dal lu dul lu Yàlla dogal, ak lépp lu dal suñu kaw ci lor, Yàlla moo ñu koy teggil. Loolu lu xolu julit war di dem la ci jamono yi ñu toll. Ma wax ne lépp luy sabab buy fànqal nit feebar bi te nit xam ko mu dagan, kër docteur wax ko, état wax ko, loolu julit na ci bàyyi xelam bu baax, di ko jëfe lu mu mën, lu aju ci masque yi, lu aju ci gel yi, lu aju ci raxas loxo yi, lu aju ci wàññi daje yi, luñ ci mën ak yu ko niru, na julit bàyyi xel yooyu. Waaye ànd ak loolu nag, na wàkkirlu ci Yàlla, gëm ko, rafet njorto ci moom, gëm ne feebar bi Yàlla defal nañu ci yërmande, ndax xam nañ ne tubaab yee ñu ëpp ay matuwaay, gën ñoo xereñ, gën ñoo set ay dëkk, gën ñoo mën a jël ay précaution ak yu ko niru. Waaye na feebar ba wàcce foofu ak na mu mel foofu, Yàlla dimbali nañu ba melu ko foofu fii. Loolu nag du man, du kenn ku dul Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam. Yàlla mi ñu defal yërmande googu nag, ba feebar bi, tasaaroo bi ak li ñuy wax yépp melul mukk ne la ñuy dégg ci yeneen réew yi abadan. Ñi muy jël ci sunu réew yi, doo ko natt mukk comparé ko ña muy jël ci sunu réew yële, te lépp luy matuwaay ñooñu ko ëppale. Kon ndax jullit du gëm fii ne Yàlla dimbali nañu, mu gën a wéral ngëmam ci Yàlla, gën a yaakaar Yàlla, gën a doyloo Yàlla? Ndax jullit du gëm ne Yàlla mi ñu aar ci marché yi nga xam ne ñun dañoo jàpp ne mënuñu faa ñàkk a dem, mu ngi fees del marché yi, ñu ngi fay dem di ñëw, ndax mënuñu faa ñàkk a dem, sunu njaboot di fa dem di ñëw. Waaye Yàlla bu mënee aar ab julit ci marché ya, est-ce que tëna ko mu aar julit ñi ci jàkka yi? Bu aaree julit ñi ci marché ya ak ca ya ñuy daje te mënuñu faa ñàkk a daje, kon mu aar leen ci jàkka yi la ñuy gën a yaakaar, te it mooy gën a yey. Ma wax ne kon matuwaay yi yépp nañ ci bàyyi xel, waaye na xol yi wéeru ci Yàlla, xol yi yaakaar Yàlla. Ragal feebar bi bu mu ñu yóbbu ci ñàkk wóolu Yàlla ak naagu ci yërmande Yàlla. Damaa wax ne jëmmu wàlle ci kaw dogalu Yàlla lay amee. Disposition wàllaate yépp dinay daje, Yàlla aar kenn ba dara du ko dal. Nit dinay nekk ay matuwaayam yépp mu jël ko, feebar bi dal ko te kenn wàllu ko, ndax feebar bi ki mu jëkk a dal kenn wàllu ko. Feebar boo gis muy wàlle, ka mu jëkk a dal kenn wàllu ko. Damaa bëgg a wax ne na matuwaay yi dëgër, waaye na wéeru ci Yàlla gën a dëgër. Na matuwaay yi daje, waaye na yaakaar yërmande Yàlla gën a daje. Ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñu jeexale sunu xutba ci ne ñu ngi ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, muy fan yi gën ci weeru koor. Soxna Aysa nee na 10 fan yi bu duggoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yokk ay effort am ci jaamu Yàlla, day julli guddi gi yépp, te day yee njabootam ñuy jóg di julli comme moom. Su dul 10 fan yi du weeru koor, moom dina julli guddi, ku yeewu jullee ndoog moom baax na, waaye du yeete. Waaye ci 10 fan yu mujj yi de doon yee njabootam ngir ñu ànd dagaan Yàlla, taatan ay xéewalam. Ñu wax ne da daan sori njabootam ji jigéen ci jaxasoog ñoom ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor ngir mën a concentré wu ci jaamu Yàlla. Kon nañ ci góorgóorlu. Bokk na kat ci Liy rafetal njortob jaam ci ab jaamu Yàlla bu mu entamé di ko def, mooy bi mu demee bay jeexal, mu gën cee góorgóorlu, gën cee concentré wu. Dañoo wax ne yow miy jaamu Yàlla, bu la fasu course yi gën a muus, ñoom bu ñu jibee seen arrivée, ñoom fasu course yi dañuy yokk seen vitesse pour mën a jël kat première, mën a génn. Kon yow miy course di julit, di course jaamu Yàlla, boo jegee arrivée, muy fa jaamu Yàlla bi di jeexe, na nga xam ne foofu la jaamu Yàlla bi gën a am solo. Nga gën a takku, nga gën a farlu, nga gën a góorgóorlu. Jombul góorgóorlu booy def ci 10 fan yu mujj yi dana tax li nga juumoon ak li nga rëccale woon ci 20 fan yi paase, Yàlla jéggal lu ko. Mbokk yi, lu commencé day jeex. Weeru koor bi ñu doon dogaale bu yàggul, mu ngi nii di ñu tàggu di jeex. Kon nañu xam ne li des rek mooy góorgóorlu ak farlu ak dagaan ak ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla bi asmaa'ihil husna wa bi sifaatihil ula, yal nañu defal jàmm ci sunum réew, defal tawfiix sunuy njiit, dàqal ñu musiba bi ak balaa bi ba buñ ko déggati fen. Yal na ñi mu jot a dal, yal nañu wér. Yal na ci mbaaxu Yàlla ak barke sunu koor gii ñu wooral Yàlla, sunu koor gii ñu wooral Yàlla ba toll fi fiñ ci toll tey, ak jaamu Yàlla yi ñuy defal Yàlla ci loolu, yal nañu ci Yàlla dàqal musiba bi ak balaa bi. Ci yaakaar bi ñu yaakaar Yàlla ci suñuy xol, gëm ne mënaluñu suñu bopp dara, lu wàcc suñu kaw, luy ñëw suñu kaw, mënaluñ ci suñu bopp dara. Gëm boobu ñu ànd gëm ko Yàlla, yal nañu ci Yàlla dàqale mboolem musiba yi ak mboolem balaa yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salaati yarhamkumullah.